Salaamaaleykum imaam Xaadim. Jigéen bu fekkee dafa tollu diggante, borom këram wàcc ko, bu amee doom fa saasa mën nañ ko mayewaat, wala day toog ba set iddawuwaat ñu door ko mën a maye, wala fu mu amee doom rek sañs na ko mayewaat?
Waa kay sëñ bi, loolu dafa mel ni am na ci borom xam ñoo wax ne abxatul ajalayn lañuy topp, maanaam digg bi gën a sori. Imma ñu bàyyi ko mu daal di am doom fa saasa, su boobaa ñu jàpp ni kon wal mutallaqaatu yatarabbasu bi anfusihinna salaasata xuruu'i, 3 weer yi, ndax mooy gën a sori bu boobaa. Wala boog mu ñëw 3 weer yi mat te amagut doom, ñu ni kon wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna lañuy topp, ñu jàpp ne dañuy bàyyi ba mu am doom, ndax mooy iddi ji gën a sori, ba may doom iddi ji doo jeex. Leneen ci borom xam ne loolu lañuy wax mooy abxatul ajalayn lañuy jël, maanaam bi gën a sori ci ñaari digg yi. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañ ne ba ci njëkk rek moom la ñuy jël. Bu bii njëkkee salaasatu xuruu yi, bu njëkkee mooy ñetti laabi la 3 weer yi, ñu jël ko. Bu fekkee it bale moo njëkk, ñu jël ko. Am na ñeneen ñu def beneen détail, waaye yii daal moo ci gën a siiw ci wax yi.